Man dama jàpp ne ñun ñooy nit yi war a dimbali Sénégalais yi. Ñun ñooy nit yi war a éveiller conscience yi, ñoo war a dimbali ñi ñu nax. Communiquer ba ñu comprendre en réalité ñoom que Sénégalais buy xeexal Sénégal nii la war a taxawee. Te loolu bokk na si li tax ñuy delloo xaalis yooyu noonu. Bokk na si li tax ñu leen wan lan. Man dama ne leen man ñaanuma ko Yàlla de, mais xeex bi su ma ci deewoon, ki ma rey sax baal naa ko. Yàlla na dem àjjana, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bu ko kenn tëj. Man maa ko wax, man jéggal naa ko. Ndax yéene bi nga xam ne moom loolu pour jàngal leen ñu comprendre en réalité lan mooy patriotisme. Lan mooy patriotisme. Léegi nag bu ñu ñëwee ci cadre justice moom, maasa loolu leneen la, bàccum gerte la. Ay dóor la yoo xam ne du jeex. Bu ñu ñëwee ci justice rek ak Ousmane Sonko mi, bàccum gerte la. Xam nga bàccum gerte?
Mooy lan?
Parce que moom maanaam dóor dóor, xam nga bàccum gerte dañuy dóor rek.
Waaw.
Justice moom, Ousmane Sonko dañ ko ci war a dóor a dóor a dóor, parce que en réalité, parce que xam nga justice, gis nga Yàlla ay yonante, Yàlla tukkil na sax ay àdduna ndax injustice. Yàlla lim yónni yonante yëpp, justice moo tax. Justice dafa doy, dafa doy waar. Képp ku xeeb justice, xeeb nga lu rëy. Ah, Alxuraan dafa ni àttekat yi ñett lañ, ñaar ñi safara lañ jëm. Dafa grave, c'est-à-dire il faut nit yi xam lan mooy justice ak justice nan la mënee téye réew ak injustice nan lay créer ay monstre. Loolu mooy monstre. Mooy nit ku jóge ci nekk nit ànd ak xelam dem ba nekk mala. Te lu koy waral mooy lu tax muy créer ay monstre. Lan moo tax ñu bàyyi Abou Diallo ba pare man ñu jàpp ma? Lan moo tax Abou Diallo def lii, man ma def lii? Abou Diallo kañ la ma gën, kañ la nangam nangam? Loolu moo taxoon Yàlla yónni yonent yi. Ndax ci justice la stabilité mën a nekk. Justice ci baatu juste la jóge, te juste mooy yoonu Yàlla. Mooy jub, mooy diggu dóomu, mooy nekk ci digg bi, mooy loo xam dañ koy respecté. Loolu moo tax justice dafa am doole trop trop trop. Léegi nag justice ku ko faussé, ku ko xeeb, ku xeeb justice, yow mooy yow kon comprendre loo parce que ci la lépp di aju. Tey boo demee ci dëkk yu mel ne ay États-Unis, yeneen dëkk yi, mais li tax seen justice yi mel du dara de, parce que xam nañu nit dayoo boo mën a am, loo mën a def suba justice da lay topp. Kon yow da ngay xam ni mënoo am puissance, doole, am doole doole ba loo neex nga def, loolu loo neex nga doxalee ko, wala nga supérieur, wala maanaam nga ñëw supérieur, wala nga nekk ci kaw justice bi, mënul nekk. Donc yooyu moo tax à chaque fois man damay wax ma ni suñu mission mi ngi soog a commencé. Am na ñoo xam ne nag ñoom dañoo atteindre seen objectif. Dañ doon xeex Macky Sall lañ doon xeexal. Am na ñoo xam ne ñoom Abdoulaye Wade lañ doon xeexal, buñ fu Macky Sall ñëwee ñoom dañoo pare ànd ak Macky Sall. Am na ñoo xam ne Macky Sall lañ doon xeex, Macky Sall bu ñu jógee dañoo pare ànd ak Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne nag dañuy xeex pour le Sénégal. Dañuy xeex parce que ay patriotes lañ am, ay principe ñu gëm, samp ko, gëm ni fii la Sénégal war a taxaw. Mais di ñoddi, di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di xëcc, di ñoddi pour Sénégal jëm foofu, di Sénégal équipe. Léegi nag réew mënut a ñàkk loolu. Mënut a ñàkk loolu. Léegi nag comme politique bi moom, politique bi nga xamante ni moom la fi sunu waa ji indi, Ousmane Sonko, nga xam ne man gëmoon naa ni li yonent bi waxoon ne xeex, guerre moom ku nekk sa stratégie la. Am na yu bari yoo xam ne su musaan am da ngay jàpp ni li stratégie la rek pour jëme réew mi fu baax. Mais bi ñu demee ba gis ni ndekete ay compte personnel la ak ay jàmbaki jaxase, ay yàq, ay haine, ay bassesse yoo xamante ni loolu ñun fooguñu ko woon ni man ku ma waxoon ni Sénégal fii lay toll, fii ma toll nii, vraiment man du ma ko gëm quoi. Parce que loolu taxuloon may jug bàyyi sama njaboot, yor ay doom yu ndaw, mën cee dee, tëdd ci ay atu kaso, samay jàng doom di yàqu, may perte samay loyer, di perte samay appartement, di nekk si ay jafe-jafe, di feebar. Yooyu taxuloon ñu doon xeex ñun. Waxuma ko nag pour vanter wu, te si c'était à refaire dama koy defaat, ndax la taxoon ma koy def loolu laa gëm, peut-être ci laa nekk ba tey. Mais nag delloo si waat xel yi moo tax ma taxaw ne yow woo nañ ma dama jox xaalis, ma ne jëlu ma, xam moo naa ko bañ a wax. Mais pour ñu ñoom ñu xam ni C'est non, soxla naa ko grand.
soxla woo.
Mais Abou Diallo, su ma nee la soxla ma 500 000 instant, damay wax ma ne soxla naa 500 000, mais damaa am lu ñu war a jàngal Sénégalais yi. Jàngal ko xale yi nga xam dañoo woote woon ñoom ñu ànd ak ñun di xeex, ñu xamal leen ban taxawaay la ñu war a am pour le Sénégal, lan mooy patriotisme. Est-ce que comment baa nu expliquer te yooyu yëpp da ci bokk? Parce que ba ay dégg ñuy xuloo di werante, man problème bi ma njëkk am ak waa Pastef, xam nga lan la? Bi ñu génnee prison, waa Pastef, collectif des détenus, nga xam ne man déjà man tur boobu neexuma man, collectif des détenus Pastef ñoo ma invité conférence de presse.
Waaw, fa la yëpp.
Du conférence de presse sax, conférence de woon nii, conférence la ñu doon def pour au fait lan mooy patriotisme. Man dama leen doy ci patriotisme pour ma wax leen lan mooy patriotisme. Je me rappelle, man ak Serigne Saliou Guèye la ñu invité woon. Bu ma ñëwee, ma ñëw déjà, ma ñëw fekk maa ngi ci présidium bi toog, ma gis ay njëlu Sonko, ay bracelet Sonko, ay couleur Pastef. Boobu ñoom ñu ngi ci par weeru koor la woon nii, ci weeru koor daaw. Bi ma ñëwee, man la ma leen wax foofu, foofu la problème bi commencé sama diggante ñoom.
Muy lan?
Ma ne leen Ousmane Sonko dafa war a liggéey ba dee. Boobu ñu ngi soog a fal Sonko. Defagul 2 semaines. Seen yi ngeen di def nii, bàyyi leen ko, yii jeex na, doy na. Ay collectivité détenus yi amul solo. Patriotisme au sens du mot, xam nga mooy lan? Mooy ñu jug ñun ñëpp nag wan Ousmane Sonko di ko nit kese nga, ay nit ñoo dee pour nga toog ci pouvoir bi, dafa war a liggéey ba dee. Gënu fi kenn.
Kenn gënu ko nag, wax ma dañ ko gën, mais gënu fi kenn. Mbirum taalibe yi, ay njël ak ay badge, ay takk bracelet yoo xam dañ ci bind lii Palestine lañ ci bind. Dañ ci bind ay Pastef, nga takk ko nekk officier état civil, keneen takk ko ñëw di ut kayit, ñu daje ci maire bi, maa yow ñuy Pastef fante foofu, nga négliger keneen ku bokk APR. Loolu du état, loolu du état, état du doxee noonu. Dindi leen seen bracelet yi. Boo leen demee jug taxaw ba nga xam ne liggéey rek moo jot nag, na ñëpp sol jëmputeeg caay yi, gàddu ileer yi, dugg ci tool yi, ñu ànd ñun ñëpp maase bay Sénégal. Man ci li laa leen doon woo de. Ousmane Sonko nit kese la, du Yàlla, du yonent bi, du Serigne Touba, du Serap Fall. Lii de laa leen wax, ñu ne tey Sénégal tàkk. Foofu ñu taxaw di wax rek déjà am na ñu doon xataraay, non kii li muy wax Ousmane Sonko, ma leen waxuma ko dara lu dul dëgg, waxuma leen dara lu dul dëgg. Yéen a ma woo laaj ma, bu ngeen ma fekkoon ma noppi laaju leen du ma wax, mais yéen a ma laaj ne ma lan mooy baatu patriotisme, noo gisee patriote, ban jàngat nga am ci ñun pour xamal ñu lan mooy patriotisme, ma wax leen ko. Tu vois ce que je veux dire? Maanaam sama xalaat mu indi coow lu dul jeex na.
Waaw, bu rëy.
Waaw, biñ ko waxee ñu dawal tuuti, am ci ay nit yoo xam ni dañu nekkoon suñu mouvement, ñu bàyyi leen si kaso bi. Ñun bi ñuy génn, ñoom génnuñu. Te ma gis ne ñoom ay nit yi bokkoon ci ñoom arrangé wu nañ ba ñooñu génn. Te ñooñu bañ ne leen xuux, dañoo daw, ñii dem Mali, ñii daw dugg fee làq.
Dëgg la.
Ba ñu ñëwee ñu jàpp leen, tëj leen. Ci diggante bi xale yi nekk ci kaso boobu léegi, ñoom bi ñu leen tëj lu mu gàtt gàtt, génne nañ leen ñu génn kaso, romb ñi nekkoon ci kaso bu yàgg. Ma ne leen lii c'est pas normal. Li ngeen lijjantee ba seen nit génn, lijjanti leen ko tamit yeneen nit ñi génn, ñi àndoon ak yéen di xeex. Ñu ne ma may leen dañuy dem buntu Rebeuss. Ñu ne dañ may 72 heures, xaw ma 5, xaw ma 62, di xëy di saaga 8 heures. Ba maanaam du 1er janvier au 31 décembre di saaga rek, wax lu leen neex. Mais man moom, man yooyu d'habitude damay wax nii, lépp lu ñu ma def ndax Sénégal rek man j'encaisse. Mooy ko li ma wax ci yonent bi rek, salaa salaam. Da nga dem Màkka ci tawaaf bi, gis ay nit yu lay bëmax di la kii, nga ne man alhamdulilah, ça me fait plaisir, ndax lépp lu ñu ma def ndax yonent bi rek, alhamdulilah rabbi alamin. Man loolu laa jàpp ci Sénégal, lu ma nit def ndax Sénégal rek, alhamdulilah. Mais pour ñu comprendre juste maanaam fi ñu orienté affaire yi quoi. Léegi foofu nag le problème bi commencé. Maanaam léegi yéen activistes yi, yow Abdou Karim mi nga xam ne yow xeex nga ak Abdoulaye Wade, yow mi nga xam ne da nga jàkkaarloo ak Macky Sall, yow mi ñu àndaloon yow xeex ba agsi fii, léegi yow da ngay bàyyi say principe, yow da ngay bàyyi activisme bi, amatul fii combat, amatul fii lu ñuy xeex, amatul fii, ñëw leen sukk jébbalu nag, kaay leen rëpp. Ñu leen déedéet, ñun dañuy continuer di nekk ay sentinelle, dañuy continuer di nekk ay activistes, di xool nekk ci diggante bi nag. Ànduñoo kenn, ànduñoo benn parti politique, contre ñu kenn, contre benn parti politique. Lu baax ñu ne lii de lu baax, lu baaxul ñu jug ne li baaxul, lu ñu seen muy waaj a yàqu it ñu teel a jóg alerte. Mais bu ñu nee nag ñoom ba bëgg ci boole doole nag, ñoo leen ne attends nag, moomu leen nit ñi de. Sénégal moom moomu leen ko, moomu leen ñu nag. Waaw, lii saa neex di wax saaga bu ñaaw la ñu saaga, allez-vous-en, ma ñu leen allez-vous-en. Waaw, loolu kese la.
Mais paccal forox bi, inspiration boobu noo ko amee?
Paccal forox, xam nga paccal forox, man pour man en réalité, parce que dafa am benn sama xarit Baara Ndiaye. Dafa ma envoyé message ne ma baatu paccal forox Karim dafa ñaaw quoi, waroo ko wax. Waaw, waat bu ñaaw la li mu si wax sax, man bëgguma ko tudd si xajul ci télé. Ma ne ko non, ma ne ko ça dépend si noo ko déggee rek, moo neutre la. Paccal forox, gars yi dañ ne fen dafa diis. Ñu ne fen baat bu ñaaw la, saaga la. C'est pas normal nga tim diw naa ko day fen, day fen. Ma ne ah, kon nañ bàyyi baatu fen bi. Ñu jël paccal forox. Paccal forox, mais Abou Diallo limon foroxul. Balaa nga ko utiliser doo ko paccal. Lii de la, lii de mooy paccal forox. Keneen ku jël sa xel yóbbu ko ci feneen, mais yaa bëgg dégg leneen. Mais ma ni au lieu ñu naan léegi Ousmane Sonko di tudd baat bu diis boobu nga xam ne mooy fen ak yooyu te dafa metti, gars yi ne kon te moom kilifa la comme ni ñu koy waxee, xëy na ñoom Macky Sall nekkuñu woon kilifa, xëy na ñoom Maham Diallo nekkuñu woon kilifa, parce que peut-être fi ñu tolloon ci combat bi ak engagement yi jaroon na loolu. Xëy na li tax Ousmane Sonko doon taxaw naan diw day fen, diw day fen, di wax utiliser baat boobu, xëy na peut-être ñun waruñoo mel ni moom, peut-être xëy na foofu ñu taxawoon te ñu àndoon ak moom nag gëmoon loolu nag de, parce que dañoo jàpp ni Sénégal jaroon na loolu, parce que Sénégal la ñu doon sauvé. Xëy na ñooñu matuñu woon li ñu matoon parce que ay erreur la ñu doon def. Ci loolu dinaa ci ñëw, mooy ñooñu ñi ñu taxawoon te moom mu taxawee ko nii te ñoom ñu taxaw, loolu dinañ ci ñëw. Léegi nag ma ne nañ jël baatu fen bi teg ko ne léegi ñu jël paccal forox. Bu paccal foroxee, ñu ne léegi waaye day paccal forox, nga xam ne léegi ñun ñëpp dañuy yem, kenn du dépassé kenn, kenn du wax kenn wax bu ñaaw. Baatu paccal forox bi nag xam naa ne moom gars yi moom dafa mel ni moo leen gën a metti, coow li moom bari na si paccal forox bi quoi.
Non, paccal forox bi, parce que fu mu ñëwee, fu mu tombé la. Paccal forox dafa ñëw tombé Badara Gadiaga. Badara Gadiaga tamit indi na fi bruit. Ba Badara indi bruit boobu, yaa ngi Makkatal Mukarrama. Nga wàcc, macha Allah, daal di yokk ci xar mi karaw. Dooleel Badara. Ndax ñoom baatu fen moo metti Ousmane Sonko, nga xam ne baat boobu moo ko dugal ci espace public bi. Banaliser ko, démocratiser ko, yàgg ko fee waxal kilifa bu ne waxal na ko.
Léegi nag yow ba nga ñëwee nga jox ñu alternative, daay ne comme usu.